Rajo Kankan bi dañuy ñëw rek wax ci li nga xamante ne moom mooy ci ponk bu njëkk. Dañuy wax ci li nga xam ne moom mooy jéya bi fi am ca Cap Skirring, nga xam ne nappkat ya ñu ngi jàpp ne ndeysaan dañuy dem géej dikkaat. Loolu la ñu jàppoon comme ni ñu ko daan defee, waaye dem nañ géej, du ñëpp a ñëw. Mu doon mbir mu tiis boo xamante ne dund nañ ko fii. Ñu ngi koy wax ci xibaar yi fii ci GMS depuis démb, ñu ngi ciy wax. Mu doon nag loo xamante ne may fàttaliwaat rek ne ñu ñuy déglu, mu ngi amee ca diwaanu Cap Skirring, donc foofu ca département wu Oussouye, muy gaal bi nga xamante ne dafa diig. Donc ñu jàpp ne bu muy dem mercredi dernier, donc ñu ngi am yaakaar mu dellu si, ñëw indaale li mu napp, ñëw indaale li nga xamante ne njaboot yi dañ ci mën a jàpp, indi loo xamante ne nit ñi dinañ ci mën a faj soxla yi ci biir kër yi. Moo tax mool yi kenn amul seen fay. Ñëpp xam nañu liggéeyu géej risque la. Mu doon lu tiis, waaye nag mu doon loo xamante ne souvent lu ñuy jànkuwanteel la, souvent lu ñuy gis la. Ñu jàpp ne accident mënut a ñàkk, waaye bu fekkee dafay récurrent, dafay xal di ñëw tout le temps rek, war nañ ci mën a xoolaat. Donc autorité mën naa amaana defaat jàngat ak seetlu bu tax mbir yooyu ñu koy faral di gis, ndax saa ñu ko déggee benn weer ñaar ba jàpp ne duñ ko déggaat, dañuy boo moyul rek déggaat ko, ndax ñoom ñoo dul jël seen matuwaay, ndax ci anam yu ñuy demee moo dul anam yu ñu war a demee. Yooyu yëpp mu doon yoo xamante ne suñ ko fas yéenee wax ci rajo Kankan rek, dañuy jàpp ne ay jàmbaar ñoo daanu, ay borom kër, ay nit ñoo xam ne amoon nañu yaakaar ci ñoom, ñoo dem. Donc souvent, comme ni ma ko waxee, muy dem di ñëw, di dem di ñëw rek, laaj na it ñu samp waxtaan ci wàllu boobu ba nga xam ne tey fas yéene nañ ko dugal ci biir benn ponk ci ponk yi nga xam ne war nañ cee waxtaanee ci biir rajo Kankan bi. Dañ lay bàyyi Amady laata Ansoumana di jël kàddu gi.
Waaw, ma indi si leeral yu yaatu si li nga xam ne lu moo amoon si géeju Cap Skirring démb. Ñu daal di ràññee ñi nga xam ne ñoom moom moo rëcc si mbir mi. Moom rescapé la daanaka. Kooku buñ ko ràññee, kooku moo expliqué mbir mi. Xam nga ñooñu yàgg nañu si géej. Jógee nañu Joal fi nga xam ne fa lañ bàyyeekoo, daal di dem ba Guinée Bissau di napp. Jógee Guinée Bissau jaar nag Cap Skirring. Bu ñu jógee Cap Skirring mercredi di utali nag Joal pour ñibbi, si la yëf yi am. Ñu daal di leen uti depuis mercredi la ñu départ. Ndeke ngelaw bu bëri bi mu amoon ay vague. Xam nga leen man xam mu koy waxee si olof vague.
Vague, waaw.
Voilà, mu amoon ay vague. Vague yi nag ñoo tax pirogue bi daal di renversé wu. Ñeent nit ñoo fa newoon, kenn ki moo si rëcc, moom mooy rescapé bi. Kenn ki gis nañu corps bi, un corps sans vie. D'ailleurs sax bu ñu koy gis yeneen pêcheur ñu gis kii rëcc nii, bokkul ak ñu gis ki nga xam ne moom mooy ñu gis corps bi. Corps bi la ñu indi dem ba indaale rescapé bi. Kooku nag bu ñu ko laajee mu expliquer naka la yëf yi demee. Mu wone lu bëri. Lan la woon ne comme lu bëri am na déjà ñaar ñi nga xam ne ñu ngi leen di uti, kenn gisu ko. Kenn gisu leen. Donc mu doon li nga xam ne peut-être ngelaw bu bëri bi ak vague yi am doole yi ñoo tax recherche bi mu métti. Parce que fu ñu koy yóbbu, fu mu leen di yóbbu, kenn xamul fa la leen di yóbbu, ban boor leen di yóbbu. Mais mën a am ñu gis leen si fan yi. Mais lu muy wone mooy est-ce que pêcheurs yooyu, nappkat yooyu, jot nañu am ay information météo balaa ñuy dugg si géej bi? Parce que d'habitude day am information météo yi nga xam ne day joxe information ni géej bi dina métti si fan yi. Donc loolu mooy tax nit ñi di moytu. Te normalement dañ nar am ñoom seen GPS, GPS yi nga xam ne dañ leen di informer à temps. Mais est-ce que à un certain niveau su ñu génnee ñoom seen territoire, est-ce que dinañ mën a am information yooyu? Mooy benn. Deuxième bi mooy est-ce que dañoo soloon seen gilet de sauvetage yi tamit? Loolu mooy beneen information bi nga xam ne il faut ñu wax ko, parce que lii lan la wone mooy peut-être nu ñuy utiliser gilet de sauvetage yi, du utiliser wuñu ko comme nu mu ko waree, parce que loolu day renforcer yow sa survie, day tax fi nga naroon peut-être des di nga mën a résister grâce au gilet de sauvetage. GPS yi, est-ce que ñu ngi koy utiliser? Est-ce que ñu ngi jot ñoom seen information météo? Loolu yëpp doon na ay questions yi nga xam ne dinañ ko mën a poser si justement li nga xam ne loolu mooy drame bi.
Waaw, loolu boo ko waxee rek dañuy ñëw rejoindre respecter normes yi booy dugg géej. Respecter normes yi, xam nga Oto bu ñu nekkee ci tali bi danaan code de la route. Mais booy dem géej aussi am na code boo xamante ne am naa yaakaar ne comme sama xam-xam soriwul lool ci loolu, mais am naa yaakaar ne am na anam yoo xam ne ci nga war a mën a dox pour mën a dem géej. Ansou, nga ñëw rek àddu ci loolu.
Ça fait mal di dégg yenn xibaar yi, rawatina ay ndaw yi nga xamante ne dañu jógoon pour dem daani seen doole. Faf nag ñu mujjee ñàkk seen bakkan, surtout ci ay waax, xam nga ni géej amul bànqaas, ndeysaan. Boo ci ñàkkee sa bakkan, c'est très difficile. Kenn ki ñàkk na bakkanam, ñi kenn ki rëcc na, ñeneen ñi gisuñu leen, xamuñu ba xam ñu ngi dund waaw wala déet. Ça fait très mal. Donc yenn situation yi rek, ça nous incite nous aussi di ñaax ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci li ni mel, ñu bàyyi xel bu baax a baax météo, ndaxte des fois dañuy gis ANACIM day def ay communiqué, ñu jéggal ko, jottali ko rajo yi ak télé yi ak ñoom seen, c'est pour mu mën a ñoom ñu mën a jot xibaar bi ni mel. Léegi nag ba xam respecté nañ norme yi ou pas, loolu desee nañaa leer. Waaye nag lu leer ba leer mooy fàttali leen, bu dee defuñu ko, ñenn ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci li defuñ ko, nañ bàyyi xel bu baax a baax ci yooyu. Loolu rek moo leen mën a muccal ci mbir mi. Et dans tout ça, xam nañ ni ci jamono bu ñu toll, jamono feebar, jamono wopp la, coronavirus. Est-ce que c'était le moment ñu dem napp ji ou pas? Parce que gis na yeneen secteurs yi taxaw nañ. Pourquoi secteur pêche bi, ñoom ñi nga xamante tey la Yàlla dogal?
Même bu ñu, dagguma la, même bu ñu taxawul sax, mais ñu bañ a dugg ci yeneen frontière wala yeneen dëkk yoo xamante ne comme ni nga ko waxee, ni ko Amady waxee.
Ñoom bu ñu demee napp ji dañuy jël temps, dañuy yàgg, kenn xamul fu ñuy dem du genre. Donc tey jii nii yëpp bu ñu ñëwaatee, c'est très normal. Gis nañ ko Elinkine fii, ñi nga xamante ni ber nañ leen, ñu xool leen du genre, yooyu yëpp. C'est des trucs yi nga xamante ne bu ñu dellu see fu ñu bàyyee ko, ils seront soumis à ces épreuves. Donc mise en quarantaine, ñoom seen xam ban dëkk lañ jógee, fan lañ jógee, c'est des jamono ko laaj.
mise en quarantaine,
Donc nañ bàyyi bu ko jaree sax ñu wàññeegum tànk yi.
Waaw, ñu mën a des ci suñuy ndox.
Wàññi tànk yi nag mënul, parce que yow ñoom suñ demul, ah. Te alimentation doon li nga xam ne bokk na si li renforcer.
Waaw, Jammeh Kundaay dina Jammeh Kundaay dinañ am problème bu sérieux.
Ah, léegi boo waxee loolu.
Prévention, c'est-à-dire man damay wax rek pour ñi nga xam ne ñoom mënuñu toog te lekkuñu jën.
Comme Jammeh Kundaay.
Xam ne ñoom et puis li ñuy viser si jën benn la.
ñu sant Jammeh Kundaay, Jammeh Kundaay, bopp jën bi pour ñu commencer foofu, parce que xam naa ne bu ñuy continuer fa la jëm. Jammeh Kundaay, bopp jën bi. Léegi Léegi Ansu.
yàkkamti de.
Waaw.
Li nga wax, li ngay wax dafa am lenn loo xam ne dama ko cee dégg te loolu laa bëgg a coppati rek. Addu ci tuuti mooy li nga wax ne effectivement ñu war a nappi ci côte yi, war a dem ci par exemple Guinée Bissau. Amady sànq mi ngi wax ne buñ fa demulee dana métti, mais est-ce que si période bi ñu nekk nii, ndax gis nga ñu jot a dem dellu si, ñu téye leen en quarantaine, ñu téye leen, ber leen, war leen mën a saytu xool. Xam nga loolu yëpp aussi situation yi ñu nekk obligé na ñu bari wàññi seen tànk wala dagg lu bari lu ñu doon def ci liggéey, ndax situation yaa ko waral. Mais dañuy dellu si waat ci Amady fu mu doon waxee fu am solo, surtout ci wàllu matuwaay yi booy dem géej. Wàllu matuwaay yi.
Surtout.
Xam ndax météo li mu wax dëppoo na ak yow nga war a mën a dugg géej, sa kaaraange nga ci. Xam nga ndax GPS bi nga yor, orientation bu mu lay jox, est-ce que fi nga jëmi, ndax ngelaw, xam nga ngelaw également lu jógee ci jaww, lu naturel la. Amaana à tout moment mën nañ prévenir ne bii heure dana am lii, ñu dem ba laata heure boobu sax loolu anticiper. Donc yooyu yëpp yaakaar naa boo yoree matériel bu ko war bu war, ndax ñi nga xamante ne peut-être duñu ay petit ay pêcheurs, duñu ay nappkat professionnel, su ma ko mënee waxee noonu. Donc même bu fekkee sax yàgg nañu ci napp, waaye tey yoruñu wala boog nekkuñu ci anam yoo xamante ne yor nañu ay outils yoo xamante ne mën na leen gunge plus ñu nekk ci kaaraange si seen wàllu liggéey. Donc moo waral gëstu bi baax na ci.
Surtout.
Gëstu bi baax na ci, xam lan lañ wax ci wàllu boobu baax na ci. Loolu yëpp yaakaar naa ne pour dëgëral waat kaaraange, ndax ni nga ko waxee sànq rek, nappkat kenn amul fayam.
Kenn amul fayam. Parce que Lu muy daj moo métti.
Kenn amul fayam.
Day daj surtout su demee léeg-léeg mu taw, léeg-léeg mu bëri ngelaw. Comme lu dal ñii. Heureusement que kenn rëcc na si, ñi ñaan rek ñeneen ñi ñu gis leen fekk donc dara dalu leen. Mais lu ñuy wax rek métti na lu leen di dal, mais loolu yëpp c'est vrai que ñoom am nañu seen intérêt foofu. Mais intérêt bu gën am doole mooy askan wi, parce que lu ñuy dem suñu ñëwee day Njëriñ askan wi.
Tout à fait, tout à fait.
Donc mu doon li nga xam ne lu am solo la, mais ba tey dañ leen di, parce que loolu yàgg nañ ko def. Woo leen, invité leen pour ñu mën a respecter matu kii disposition yi. Kuy dem, fexeel daal nga am portable bi nga xam ne wala nga am rajo bi nga xam ne soo demee mun nga jàpp rajo, parce que ba léegi rajo yaa ngi joxe information yi.
Tout à fait.
Su ñu jotee information bi nga xam ne tey dina bëri ngelaw. Te je me rappelle bien que mercredi bi.
Ah, mais lu leen tere lu leen tere lu leen tere.
Mercredi bi jot nañ ko. Mercredi bi jot nañ ko.
Waaw, lu leen Xam nga lu tere tamit Xam nga lu tere tamit mbir boo ciy dox, je pense que waroon na am benn link.
Jàllale nañ ko fii, je pense. Waaw.
Su ma ko mën a waxee loolu, waroon nañu am benn jokkoo boo xam ne ñoom ak ñi nga xamante ne ñooy joxe loolu di waa météo, dara du dox seen diggante, ndax ñoom kenn gënu leen soxla loolu. Xëy na nag ñu ngi dox ci anam yooyu, mais comme duñ ci yàgg trop, dafa des benn ponk boo xamante ne lu tiis la également, ma nga amee ca Bambey. Donc suñu mbokk si taskatu xabaar yi, ah, ñu mu ngi jàll, mu ngi koy rajo kankaam partout ci réseaux sociaux yi, muy benn ndaw bu am âgé de 30 ans. Donc moom moo ñàkk bakkanam, waaye nag dafa xaru, xaru boo xamante ne mooy takk buum ca garab daal di pendre sa bopp, lu ñuy woowee pendaison. Moom la ndaw boobu def, mu ngi dëkkee ca Bambey. Mu doon nag loo xam ne dafa tiis gox bu mu dëkk, tiis ñëpp. Mu doon loo xam ne Moom dafa xawoon a am problème mu bopp tuuti.
Te moom la lay liggéey, moom ndaw bi?
Waaw, xel mi dafa taxutaa yàmb bu baax a baax. Xaw na am daal, du ma ko mën a waxee noonu. Mu doon lu métti, te lu ci gën a métti mooy yaay jee dox rek daa cee daj fu mu wekku ci kaw garab ba. Mu doon loo xamante ne également gis nañu jamono yi ñu wees, mu jamono yële ñu wees bëri na woon lool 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 lool. Bu at bi jeexee ba ñu tënk ci ñi nga xamante ne dañoo ñàkk seen bakkan ci xaru ci biir Sénégal, dafa jéggi dayoo. Mosoon nañ ci àddu, waxtaan ci ak suñu xarit ki nga xam ne mooy docteur Tine, te am nañu yaakaar ne sax moom docteur Tine suba danañ jokkoo ak moom ci période confinement bi ak problème yi bari nga xamante ne dañ koy xal di dégg. Ndax démb rek ñu ngi doon tooñ suñu càmmin Mati Fall, waaye ma xamal ni mbokk yi ba léegi sax am na kenn ku ma woo sax démb laaj ma Mati Fall GMS, ma ne ko aram kooku soldew kenn.
Bokk ci du moom de.
Xam nga, moo tax may ne Amady léeg-léeg nay arrêté, parce que Amady bu duggee rek ree, nit ki mën na jàpp ne lii muy wax nii am na fu mu ko teg, te da doon sànni xeer rek. Voilà, kon loolu moo am Bambey, Amady ak Ansou, loolu lañ fa jëlee. Waxtu bi lu ñu des barewutul, loolu ñu ci mën a wax rek.
Bon.
Mu doon tiis nag.
Ak a métti, ak a métti. Donc c'est peut-être lu particulier si mbir mi. Nit la bi nga xamante ni xel matul. Xel bi demee na neneen, xëy na peut-être inconsciemment lu nekkoon. Mais nag.
Am na daal crise daal da koy daal.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, day daanu crise.
Yàlla ko Yàlla xare àjjana, mais bu doon ku nga xamante ni ànd nag xelam, gisuma ci àdduna bi li nga li tax man may xaru. Àdduna ngi nii, am nga jot jaamu Yàlla, am nga jot dund ni nga ko waree, am nga jot daan sa doole ba am li nga bëgg. Donc gisuma si àdduna bi li tax ba noonu may xaru. Même bu fekkee ah ñenn ñi ñu ngi xaru, ñu ngi gis, waaye nag man mii gisuma si àdduna li tax may xaru. Ak lu mu mënti doon, équation bu mu mënti doon.
Doy na waar.
Non, du ma dem di bàyyi li mel si àdduna bi.
Doy na waar. Bàyyil jàmbur.
Non.
Addul rek.
C'est-à-dire.
Addul, addul.
Bon.
Sama xalaat laa joxe rek.
Waaw, xam naa.
Sa xalaat taal fii.
Waaw.
Waaw, bañ ma wax rek.
am na droit, waaw, demal rek.
Déglu naa la nga pare, léegi bay ma wax.
Waaw, ayca.
Man daal li ma si gis mooy peut-être xaru la rek. Mais xam nga ñun dañuy ne xaru na. Mais ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllum l'enquête yi et consort, ñoom du ñu ñëw rek ne la kii dafa xaru. Il faut que ñu def ay recherches. def enquête.
Tout à fait.
Parce que nit mun na def lu mel noonu.
Am lu ko poussé.
Non, am nit mun na ko rey sax, mu daal di simuler, def genre kii yooyu pare bay ko foofu pour mu naan xaru na. Mais en réalité il faut des recherches. Parce que kii nga xam ne déjà il souffrait d'un handicap, comme ni ñu ko waxee. Il souffrait des troubles mentaux. Donc kooku pour mu xelum dem pour mu xaru, non, dina jafe.
Waaw, loolu aussi.
Dina jafe.
Amaana, waaw.
Ñiy xaru en général, peut-être ñu annoncé la feebar bi nga xam ne dañ leen ne sa feebar bi moom yàq na sa àdduna. Nga découragé si àdduna, nga dem xaru, wala nga amel nit xaalis, parce que ñu si gën a bëri. Suñu defee recherche. Parce que amoon na fi benn ndaw, du ma wax quartier bi pour bañ a laal sensibilité peut-être ay parents am.
Tout à fait.
Mais amoon na fi benn ndaw bi nga xam ne dafa xaru, mais mu bind, mais lu mu bind mooy dafa dem leb Xaalis bi nga xam ne leb na ko mais mënu koo utiliser ndaxte xaalis bi dafa yàqu si loxoom, loolu dugal ko si xaru. Mu doon li nga xam ne lu doy waaru. Soo remonté tamit, ñi nga xam ne dañuy jékki-jékki, léeg-léeg feebar lañ leen di annoncé, li nga xam ne c'est incurable, ñu daal di jël seen décision, daal di def lu mel noonu. Donc soo xoolee am na, mais man jusqu'à preuve du contraire, gisuma lii tax si àdduna lii tax yow nga jël sa propre décision.
Vraiment.
Nga ne damay rey sama bopp.
Loolu naa la ci wax tuuti de. Sama xam-xam soriwul ci yenn yi, mais naa la ci wax tuuti. Nit bu ànd ak sagoom, c'est-à-dire xam nga boo nee Sénégal nit bu ànd ak sagoom, dañuy jàpp ne ku màndiwul. Mais am na ñoo xamante ne naanuñu mais ànduñu ak seen sago. Ndax seytaane wala satan wala des démons ñoo leen di manipuler, c'est-à-dire ñoo lay yor, ñoo lay jàpp di la defloo ay mbir nga koy def, ba sax yow sax ñu naan la takkal wala jamal wala tëbal wala defal. Am nañu force boobu utiliser nit bu ñu duggee ci moom. Loolu moom man maa la ko wax te jàppal loolu. Mu doon nag loo xamante ne wax nga ko sànq, mën nañ cee àddu, waaye enquêtes yi mën nañu leeral.
Enquêtes yi rek ñoo mën a leeral.
Lan moo indi loolu, lan moo ko sooke. Enquêtes yi police scientifique nag, xam nga léegi Sénégal xarañ buñ cee xarañ.
Léegi lu mu Waaw, police scientifique ñi ngi fi. Ñoom lu am rek ñoom du ñu ne rek lii c'est naturel.
Waaw, doo leen ne lii la rek.
Lii rek ñu daal di gëm. Ñoom dañuy remonter dugg ba ci biir, en profondeur, ñu daal di génne exactement lan mooy cause yi. Voilà, ñu daal di koy leeral. Léegi li ma jaaxal mooy Ansoumana dem na ba mu génnee si boppam. Mu ne moom daal gisul lan moo koy tax a bàyyi.
Léegi lan nga bëgg mu wax la?
Dama tënk àddina daal.
Lan nga bëgg mu wax la? Yow ak lan moo, yow lan moo la ko jaral?
Affaire boobu moo ma jaaxal daal.
Lan moo la ko jaral?
Léon.
Heure bi dafa jot.
Heure bi dafa jot moo tax.
Nañ dem.
Non, non, bàyyi rek.
Nañ dem rek, nañ dem. Loolu hors studio rek.
kii moom on remet ça demain, on remet ça demain.
Du si table Kankan de, nañ dem studio rek, dañ koy yeggale, jeexagul.
Mbokk yi daal di leen jaajëfal si déglu bi ngeen di déglu, ngeen doon déglu donc seen émission GMS Matin. Rajo Kankan moo ko tëj, di jaajëfal kooku di DJ Dolph. Ansoumana Da Silva, ñu ngi lay di jaajëfal, le jeune dans cette émission, le jeune qui aime la vie. Di jaajëfal Léon tamit, un autre jeune qui aime la vie, Cheikh Goudiaby, ñi lay jaajëfal, di leen jaajëfal auditrices ak auditeurs yi, di leen jox rendez-vous suba, même heure, même fréquence pour GMS Matin. Au revoir.
Du feneen.